Salaam ala rasulillah Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Fàllu Abdou Khadre, maa ngi lay nuyu, di la jotale nuyu président de la République, muy nuyu bu sell, ñu la koy jottali ngir nga yeggale ko ci xalif général des mourides, suñu sëriñ, Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru. Di nuyu kilifa yi fi teew yépp, Sëriñ Basiiru Mbàkke Abdou Khadre, Sëriñ Koso Mbàkke mu Sëñ Muntaxa Basiiru, Sëriñ Fàllu Mbàkke mu Sëñ Baara Falilu. Di nuyu jëwriñ Sëriñ Mbàkke yu fay mi nga xam ne moom lañ dénk Ndakaaru, suñu jëwriñ Yusu Jóob ak soxna Soodo Xuma mi yor liggéey bi. Di nuyu tamit maire yi nga xam ne ñoom ñoo ñu fi dalal, le maire Djamil Sané nga xam ne moo yor Parcelles Assainies ak le maire Seydina Issa Laye Samb mi nga xam ne moo yor commune Yoff. Sëriñ bi, président waxoon na ne bu ñu ñëwee nañ leen nuyu, jël nuyu bi gën a sell teg ko sa loxo ngir nga joxal ko sëriñam, waajuram, Sëriñ Muntaxa Basiru. Defe naa ne fan yi jàll ci màggal gi, li président wax ci digganteem ak Sëñ Muntaxa Basiru, kenn mënu cee teg lenn lenn lenn. Li ñu mën rek mooy ñaan diggante bi gën a rafet, ñaanal sëñ bi mu yàgg fi te dajeek ngërëmal Sëñ Touba. Leneen li mooy président nee na ñu fàttali la mu waxoon rek, ne sant na Sëñ Touba bu baax a baax a baax a baax. Wax na ko ci kanamu jëwriñ Mbàkke yu fay, ndaxte ku Yàlla dimbali ci sa liggéey bi la Yàlla dénk, nga defal Sëñ Touba autoroute bu jëm Touba, lépp lu ñu wax ci inondation Touba nga def ci li nga mën, lépp loo xam ne dafa jëm ci dëkk bi di ko lim, mën naa koy lim ba mu toll ci 200 milliards bi mu faloog léegi. Kooku sant nga Sëñ Touba, ndaxte Sëñ Touba dafa am fay, ku ko liggéeyal jarul sax ngay xaar, xam nga ne Yàlla dina la fay. Loolu nag moo tax amul benn bés rek bu ñu woote ngir jëmmi Sëñ Touba te ñu koy néewal. Moo tax tey mu ne nañ ñëw teew si fi, ndaxte ku ne xam na ne julli géej gi dafa am solo ci tukkik Sëñ Touba. Ku ne xam na ne ni ko jëwriñ Mbàkke yu fay waxee léegi, bés bis bi sëñ bi di jógee Mbàkke Baari jaar Jeewal ba fii, defe naa bokk na ci bés yi nga xam ne moo gën a am solo, ndaxte ku jàng asiru maal abrari na asiru wa zanal ida ani hunaaka asiru, xam ne sëñ bi ñi ko jàppoon foog ne ab prisonnier lañ jàpp, xamuñu woon ne ki ñu àndal dafay liggéey li Yàlla, te ñoom dañ leen ci boole rek ngir mu am ngërëm boobu nga xam ne moom la ñuy barkeeloo ba tax suñu réew doon réewu jàmm. Sëñ Youssou Diop, ci sa discours wax nga lu am solo ne bés bi dafa dëppook journée mondiale de la paix, te ku ne jàmm ne Sëñ Touba, ndaxte li nga wax ci bés bi nga xamante ne sëñ bi wax na ne bu xalaatee jëfinu commandant bi xelam day dem ci jël ngànnaay. Loolu wane na ne sëñ bi xam na ne jamono ji li koy defar mooy jihad ilal taqwa wal ulumi, maanaam ci ragal Yàlla ak xam-xam. Loolu nag baax na ñu koy fàttali ci jamono ji, ndaxte jamono ji ñun li daarul woon peuple yëpp daf ñu dal léegi, maanaam réseaux sociaux yi nga xam ne ñoo ne ci téléphone yi, ñu ciy wax naka sudul noonu. Bu yàgg ba sax wax yu ñaaw yeeg jaxasa yeeg lépp loo xam ne day féewale askan ci ñun la yemoon rek, ci homme politique yeeg nangam ak nangam. Léegi dafa dem nag ba àgg ci diina ji, ba àgg ci suñu ay kilifa, te loolu dara waruñu ko jaral, ndaxte Sénégal révolution bi fi mat a def, Sëñ Touba def na ko ba noppi. Réew mi soxlawul révolution, réew mi évolution la soxla, ndaxte Sëñ Touba bi mu fekkee li yonent bi def, dafa ñëw yeesal ci lam ci war a yeesal. Ñu nit ci wàllu politique, ku ci ne rek bu ñëwee, le président Senghor def faaw rek président Abdou Diouf dina ñëw yeesal ci lam ci war a yeesal, président Abdoulaye Wade yeesal ci lam war a yeesal, président Macky Sall yeesal ci lam war a yeesal. Waaye nag ñun mënuñoo ne ci dëkk boo xam ne suñu sëriñ dafa wax wallahu yansuru nii wal xalqu tatbaawu nii Fil barri wal baxri za nafin bila dararin. Ñu nekk ci dëkk boo xam ne dañ ñu bëgg a gëmloo ne problème boo gis rek nañu toj, nañu taal, nañu xuloo, nañu dem ci réseaux sociaux yi di wax lu bon. Loolu nag ñun ni murit waruñu ko nangu. Ñun réseaux sociaux yi, téléphone yeeg iPad yi, li tax ñu defal ñu ko mooy jàng alxuraan, jàng diine, jàng xam-xam, ut métier, di liggéey, di defar suñu réew. Donc loolu moo war a tax ñu xam ne jamono ji li ko yàq mooy waxante lu bon. Jamono ji li ko yàq mooy jàpp rek ne jàmm rek leetul dara. Te sëñ bi li muy am yëpp ci jàmm la ko amee, ci xam-xam ak ci ragal Yàlla. Donc ñun ñi nga xamante ne ñooy ndawu Sénégal, li ñu war a def mooy bu ñu bëggee Yàlla di ñu dimbali, ndaxte li dal sëñ bi ci géej gi ndimbalu Yàlla la, ndaxte gëm wàccoo benn yoon charte suñu borom yi moo lay may nga mën a def li muy def, donte xam nañ ne moom rek la ko may. Waaye ñun nag buñ jàppee ne ngëm wala am fulla wala am fayda wala topp suñuy aada ak li nga xam ne moo may Sénégal wëy wi nga xam ne moo tax ba tey ñu ñuy wax naan ñu ñooy réewu jàmm, ñun ñooy référence. Loolu bu ñu jàngee ci sëñ bi mooy liñ ci jàng ci moom mooy ànd ak ngor, dëgër ci li ñu ne, te doon dëkku yiw, di waxante lu baax, di defante lu baax. Loolu moo doon kàddu yu gàtt yi nga xam ne bëgg naa ko andi, ndaxte xam naa ne sëñ Fallou bu waxtu wi jotee dafa ñuy romb dem julli ji. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Aji sooda xuma nee na Sëriñ Aliou mu sëñ Fallu ak Sëriñ Galas Kaltoom ñoo ànd ñëw.
Waaw, mu ne
Waxal loolu, wax ko ba pare door a jàll.
Xaaral, xaar leen tuuti. Li des